Waaw, loolu la ñu tuumaal. Maa ngi dégg sax seen benn sëriñ bu ñu ciy dal, nee na Ànd Sàmm Jikko Yi moom xeex Macky Sall donc tax a jóg, waaye affaire ngóor jigéen sax ñoru leen. Waaye liñ ci bëggoon mooy fexe nañ ba yàqal ko ci local yi, fexe nañ ba yàqal ko ci législatif yi. Léegi liñ bëggoon nag yàqal ko présidentiel. Far sax moom nee na bàyyi na, moo tax ñoom seen liggéey jeex na. Ma ne ko yow kon xamoo li xew, ñun ñu ngi door a commencé. Ay Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi door a tam, te lii sax firnde la ci faf barki démb. Moom nag boo gisee lu bëri duñ ko tontu, ñu ngi koy dégg de. Dañ koo faalewul parce que dañ ko nawloowul. Soxna si, nitu diine boo xam ne yow sa baay, ñi ko xam ñëpp dañ koo limaale ci waliyu yi. Waxuma sax boroom xam-xam de, dañ ko limaale ci waliyu yi, nitu Yàlla yoo xamante ne nii kenn du laam-laamee wilaaye gi leen Yàlla may fii ci Sénégal, ñëpp xam leen. Ñu def lu ne ci diini ji, def lu nekk ci tariqa bi. Yow kooku jur la, ñëpp waroon a daw di sukk sa kanam, di la raay, di màggal. Nga mujj di défendre ay góor jigéen. Nga mujj di défendre ay góor jigéen, di saaga sa mbokki jullit. Ànd Sàmm Jikko Yi, bépp sortie bu mu def, moom mooy njëkk a génn dal seen kaw. Nee na seen bañ góor jigéen gi du Yàlla de, ci seen bakkan képp ngeen ko teg. Moom sax Sénégal lépp la wax, nee na Sénégal yëpp, unanimité, àddina yëpp, ni ñu bañee góor jigéen du Yàlla, bakkan képp la. Xam nga loolu fa la ñeme Yàlla yëpp.
Doy na waar.
Moom daa dugg ci xolu jàmm. Est-ce que kilifa war na wax loolu? Koo xam ne yow sa papa rek waroon na tax, même boo deful woon dara, sa papa war na tax ñu di la aar, di la màggal, di la sàmm. Nga wàcca wàcc, suufee suufee ba mujj nekk sëriñëb góor jigéen. Nga xam ne yow bir na ma ne LGBT bu nu ñëwoon fii tey di ko déglu, wallahi dinañ ko financé. Mais léegi nag man danaa gis koo xam ne daraja bi ko Yàlla mayoon, bu ñuy lim góor Yàlla yi, baayam danañ ko ca boole. Moom mu waroon a ñëw bokk ca góor Yàlla ya, mu mujj nekk sëriñu góor jigéen. Kooku bu bëggee di tiire Sàmm Jikko Yi, toujours ñu wax ñu naan ñu noo tontu leen ko. Man leen ab dof kenn du ko tontu.
Ah imam.
Soxna Aïda, wàcc mi ngi yem ci jógee ci ndiggu nitu Yàlla, mujj nekk sëriñu góor jigéen, di défendre góor jigéen, mu jaral la ngay saaga ay sëriñ. Maanaam li may tuddee saaga mooy wane ne xamuñu dara, ñëpp ay jaayil lañu. Moom daal jàpp na ne képp ku bañ góor jigéen ab jaayil nga, parce que sa bañ gi ci bakkan la tege, tegewul ci Yàlla. Moom daa dugg ci xolu jàmm. Moom xëy na ak bañam góor jigéen moo tege ci bakkanam moom. Parce que nee na dañoo judd rek ñu bañ ko. Non, c'est pas vrai. Am na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci góor jigéen, ñu dem ba yàgg ñu gis ne lii Yàlla bugg ko, ñu bañ ko. Kooku bakkanam la wala Yàlla la? Mais kooku Yàlla la. Moom nag xëy na daa judd bañ ko, waaye bi màggee neexaat na ko. Parce que pour mu génn foog mu dégg Ànd Sàmm Jikko Yi def benn déclaration, mu génn na aha ñu ngay politique. Na wax lu ko neex, waaye daal na yëg ni nattu bi ko Yàlla teg, man alkande laa ko jàppee, mooy génnee ci nitu Yàlla mujj ci ay góor jigéen.
Mais Oustaz, lan moo tax yéen seen différence?
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Parce que même bu dul lii, fan yee tamit coow li tamit bëri woon na.
Non, bu dee ci côté góor jigéen ñi moom, kooku képp la. Bëgguma laa tuddal turam, ñëpp xam nañ ko, mi ngi dëkk fii Louga. Moom képp ngay dégg mooy sëriñ bu des di défendre góor jigéen. Képp doo ko dégg ci keneen nag.
Imaam, kan la?
Ah, du ma la tuddal turam de, waaye ñëpp xam nañ ko.
Kan la, imaam?
Waaw, mais ay dara mber xam nga ko, yow xam nga sëriñ bi fiy défendre góor jigéen.
Imaam, xaw ma.
Del seetlu lii ma la wax de, del seetlu heure bu Ànd Sàmm Jikko Yi defee déclaration wala benn problème mu góor jigéen, xoolal ci sëriñ si ban sëriñ ngay gis muy wër ay plateau di woote téléphone naan invité leen ma pour défendre góor jigéen ñi. Moom képp la. Soo paree nga gëstu ko, di nga ko gis. Te man loolu alkande laa ko jàppee. Yow nag munoo fekk nit ku jógee ci avion wàcc ci sareetu mbaam, nga xam ne tey heure bii say taalibe dañoo ñëpp waroon a sukk di la raam, di la màggal. Foo waxee ñëpp seexlu la ngir di défendre LGBT. Moom dem na ba yegg ci ne góor ak jigéen di fóonante dara nekku ci. Nee na dara nekku ci.
Imaam, ko kan la?
Nangu ngeen. Non, du ma tudd turam moom, mais dinaa la junj nii ay index. Boo paree boo xoolee di nga gis xam ne kan la. Waaye daal na yëg na ñun jullee nañ ko julleeg néew ba noppi. Ñu ngi ci leneen. Waaye xol bu sedd moom dootu ko am. Ndax moom ñaaray tàng xolam. Mu dégg Ànd Sàmm Jikko Yi di doxal ay activité, te fan yii di ñëw incha Allah ci lu yàggul dara dina gisaat activités yi tàmbali war na. Xam naa xol bi gën a bona dina jógaat incha Allah. Bi ci des mooy président Macky Sall takk ay bagage am won ko ginnaaw. Loolu tamit nee na bokk na ci li ko metti, parce que nee na li meree Ànd Sàmm Jikko Yi mooy ñoom ñoo xeex président Macky Sall ba jógee fi. Ànd Sàmm Jikko Yi bu doon doy politique, suñu coordinateur bi bu demee ba bëgg politique yi dana démissionné. Lan lay démissionné?
Babacar Mbuub.
Ah.
Waaw, moom candidat la.
Léegi lan moo tax sëñ Babacar Mbuub dem ba bëgg a nekk candidat daan ne démissionné na ci coordination bi? Léegi jiiteetul Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu rek firnde la buy wane ne kuréel gi politiqueul.
Parce que bu doon kuréel gaa ngi politique kay. Mais sëñ Babacar bu demee ba war a politique yi, du jar muy démissionné ci kuréel gi. Parce que ñi fi jiite ay parti politique, muy ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bougane ak ñoom Abdourahmane Diouf, amul kenn ku ci démissionné mouvement ba nga nekk de. Bougane mouvement la yor de. Ñi ci des ñëpp mouvement la ñu yore. Khalifa Sall mouvement la yor. Est-ce que biñ bëggee nekk candidat démissionné nañ? Déedéet, parce que mouvement yan nekk laaj na ko. Ànd Sàmm Jikko Yi, c'est apolitique. Ku bëgg a politique duñ la ko tere de. Waaye nag doo jiite Sàmm Jikko Yi di politique. Après da ngay dem nga nekk leader.
Nga
Bu la xeex bi ñoree nag, bu ñuy xeex mën nga ñëw bokk. Bu la neexee nga nekk militant.
Nga mais ba nga bañ a nekk foofu.
Bokk ci Action.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bi ñu daan woote fii dañuy ñëw te ay politiciens lañ. Mais di coordonner Ànd Sàmm Jikko Yi ba pare di coordonner ab parti politique, loolu moom mënul ànd. Léegi nag ñoom loolu kay xanaa bu ñu doon wax ba gis kii démissionné parce que dama bëgg a nekk candidat, boobu lan ñu waroon a tàccu rek ne bravo, ay jàmbaar ngeen, parce que dañ defoon da ngeen ni politique.
Ndax Waaw, départagé.
Voilà, mais bi waa ji bëggee nekk candidat départagé woon, waaye dañ ñoo gën ne aha, kon yéen ndeke da ngeen doon mbubboo politique, yéen a ngi nii di dem. Ma ne waaw kay nag, xanaa lii de mooy booy fecc ci ndox sax, ki la bañ danaan yaa ngi may pëndal te ndox amul pënd. Waaye Babacar mu démissionné kay, wax dëgg Yàlla.
Génnee na boppam.
Bi ne jiiteetu ko. C'est parce que bëgg na nekk candidat. Loolu mooy firndeel ne kuréel gi politiqueul. Mais nag ñun seen wax yooyu ñun dérangé wuñu. Wax fa dëgg Yàlla danañ gën a kon ne c'est que nit ñi souvent ñoo lay topp rek naan la est-ce que dégg nga li mu wax ak war ngeen koo tontu ak. Mais am na ñu ko jarul.
Seen différent yi di en tout cas di gën a
Différent yi tamit xëy na bon, xaw ma beneen côté de, mais ci côté bii moom lii la. Xaw ma nag yow yan côté moo taxoon ngay wax, mais su dee ci côté Ànd Sàmm Jikko Yi.
Góor jigéen Oui, chaque jour moom opposition la ci seen diggante, parce que seen forme de lutte gisul ne même la.
Moom dong ñuy Waaw, forme de lutte bi xëy na moo ko déranger, parce que nee na dañuy rassembler ay nit di dajaloo. Parce que air boobu nee na dafa xaw a saf politique. Mais li ñu doon laaj noonu rek la mënoon demee. Parce que dañ bëggoon woon état bi ne ko du ñun la, mais askan wee ko soxla. Moo taxoon ñuy woo askan wi ne ko xoolal ñi koy laaj. C'est que mobilisation bi loolu la woon. Mais ñetti nit ñeent bu ñu jëlee seen i kayit signé ko, ñëw na président Macky Sall, président Macky Sall, mais ñii ñooy ñan? Yéen yéenay wax au nom de quoi? Mais boo jëlee dajale Sénégal yëpp, les xalif généraux yëpp ba ci jàngu bi ñëpp signé ko, nga indi signature yi, dajale mbooloo moo xam ne ay junniy junniy doomu aadama. Mais ku waxal Yàlla xam ne Sàmm Jikko Yi bu daan woote fii place de l'Obélisque, wax fa dëgg Yàlla Sénégalais yi ñoo fay teew, benn étranger du fa nekk. Kon loolu Sénégalais yi ñoo ko soxla woon. Loolu lañ doon won état bi pour wan ko ne ko lii du ñetti nit, du ñeenti nit. Sénégalais yi ñoo soxla, ñi ngi nii. Les xalif généraux seeni ndaw dañ daan ñëw, ñi ngi nii. Ñoo soxla lii, mais yaa xayti gisee wuñ ko noonu, continuer da ngeen di politique. Nañu wax ba xotteeku, mais du tere su dee loolu mooy politique moom ña nga ca.
Alors Imaam, li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Amoon nañ mbégte bu baax.